Ñu àndandoo xool soxna si lan la ñu présenté. Ku gis tagal bu yanj bi xam ne lu duppee woon ak jamono la. Nekkoon téléspectatrice ak hôtesse de l'air en 1975, doon yëngu ci ñaw en 1977. Ci jamono yooyee tax na ñu tuddee woon ko Aïda Diop Jamono.
Waaw, Aïda Diop Jamono, xam nga rek li may wax ni tur Yàllaa koy jox nit. Ma tuddee boutique bi Jamono. Jamono, ça veut dire l'époque, ça veut dire le temps qui court. Macha Allah, tubaarkàlla, boutique bi am bayre. Wax dëgg Yàlla, ñëpp di fa ñëw. Ci noonu le tur bi jóge rek, ñu tuddee ma Aïda Diop Jamono.
Atum 1977 ba léegi Aïda Diop Jamono ngi yëngu ci ñaw. Loolu tax na mu xam tissu ak couleur itam yi xew ci jamono.
Ma ni je vis pour la mode et la mode me fait vivre. Man ak mode ñooy ànd rek ba faaw, du nu teqali ko. Man nag li ma gën a neex nag mooy soie. Waaw, mooy soie, parce que xam ngeen ni soie neexul ñaw, waaye soie boo ko ñëwee ba mu rafet, ba muy lerax leraxi di lox, bu boobaa man dina ma neex. Dinaa yëngu it ci gañilaa, parce que gañilaa dafa xew, bazin Getzner yi dafa xew, tissu coton yi itam dama ciy yëngatu, parce que tissu coton yi, surtout yu weex yi, dama koy jël di ci def ay peinture yu rafet, ay peinture yu fashion. Loolu itam neex na ma. Daanaka daal tissu yëpp laay ñaw, waaye nag sama bëgg-bëgg nag mooy soie. Li ma gën bëgg daal mooy soie. Xam nga été bi moom couleur vert émeraude rafet na, couleur citron, ñu naan ko lemon citron itam rafet na, rose fuchsia ni duma des gannaaw, bleu ciel ni duma des gannaaw, blanc nag moom c'est toujours d'actualité, jaune poussin rafet na, parme rafet na, tubarkàlla, yooyu yëpp couleur été la.
Aïda Diop Jamono yënguwul ci ñaw dong, ndax accessoire yi yokk taaru jigéen def ci bay waaram. Waaye soxna si jàpp na ni ñiy yëngu jamono yi wàllu ñaw war nañu gëstuwaat bu baax ba kenn ku ci nekk am lu bees looy indi ci mbir mi.
Mais li ma bëggoon rek ñaan nag sama moroomu styliste yi mooy, xam nga, baax na nit ñi di def ci catalogue yi ñuy jënd, parce que catalogue, borom catalogue bu def catalogue am itam dafa ñaan Yàlla ñaw. Waaye lu may déplorer mooy boo nee salaamaaleykum ci benn maison de couture, léegi amatul ay album, bu ñuy daal di jël catalogue yooyu rek ni la ka jàpp ni la tànnal. Waaye nag bu ñëpp nuróolee nga war a gédd sa cër. Créatrice warul jël yooyu di ko copier. Copier moom mosul baax fenn. Da ngay toog xalaat, def sa création bopp, agrémenté ko ba mu baax. Man daa boobu conseil laa leen di jox.
Mbëggeel bu la songee man la yow baal ma.
La woon démb rek mooy tey, yëf yi day dem ak dellu si. Man bu ma gisee photo yi, parce que dama garder sama photo ñoom maam, sama photo ñoom yaay, sama photo ñoom tanta, mais boo gisee élégance bi nu am, di ñaw baatu mbubb yi ay baat bato, di ko boolee fulaar bu nuróowul ak mbubb mi, ah mon Dieu, qu'elles étaient élégantes. Donc di ñaw taille basse, sama photo yaa ngi fii, mag ñu njëkk ña ay taille basse yu rafet di ko dangal. Waaw, loolu rek a dellu si, yowoon démb rek kay dellu si tey.
Waaw Assane, xanaa di remercier bu baax kii di Aïda Diop Jamono, vraiment di ko remercier. Li ñu gën a poussé sax tax ñu dem seeti ko, comme dañu xam ni que dafa yàgg gëstu ci wàllu ñëw depuis 1977 ba tey. Ñu dem doon waxtaan ak moom ak xool lu ñuy proposé. On a vu que vraiment suivre na mode bi, vraiment que li xewoon démb à peu près yu bare moo ñëwaat tey. Mais jot nañ ci waxtaan ak moom, parce que buñ ko dégloo ci nu mu tëjee sax, elle nous a dit que li woon démb moo ñëw tey. Mais par contre élégance bi sunu yaay yi wala sunu maam yi doon solee yëre, léegi nag duppewul dara ak jamono. Parce que il paraît même taille basse daaw jamono ji dañ koy sol, mais sunu yaay yi dañ ko doon sol. Mais dañ ko doon sol ci solin bi gën a yiw, gën a yànji, doon def ay photo yoo xamante ne macha Allah. Donc ce qu'il faut dire rek, c'est vrai que créativité temps bu amee da nga koy topp, mais di ñaax vraiment sunu mbokku tailleur yi aussi, bu ñuy créer, nañ créer lenn loo xamante ne dippoo na ak jamono mi mu ànd ak yiw toujours, parce que vraiment bu rafetee nit dina ko mën a sol te doo ci am benn souci.
Dëgg la.
Mais xam El Hadj Assane, boo xamee Aïda Diop Jamono, Nekkoon daan na liggéey ci ORTS bu njëkk ba.
Dëgg la.
Waaw, ku déggoon jamonoom la. Ba léegi moo jamono ji sax, tur wi sax moo lay won ni dafay dëppoo ak li xew. Te loolu aussi lu am solo la. Moo tax tay baas yooyu nga doon wax ak daan nañ ko wax sax ñoom Alaaji Asan, ñoom ay xiit mbal lañ ko daan def. Mais yooyu dañ ko daan def yëpp pour tege ko añ ak reer.
Dëgg la.
Sa borom kër du ñu doon génne pour wane sa ni nga toll wala ni nga mel. Dañ ko daan def rek pour añ ak parce que loolu moo xewoon. Te boobu temps Alaaji Asan booba gars yi bu daan ñëw di añ dañu la bas bu gars yi wékk xaftaan yi di si turki Gambi Sala sol caay nax sa goro, yooyu yëpp ci la amoon, El Hadj Assane.
Mooy doxaankat yu mag yi rek, foo fekk doxaankat bu mag dafay day ngéewale, day ngéewale. Waaye Mado, xale yi ñoom pourtant xale yi léegi dañ naan defar ba mu baax, ñoom ñoo defar ba mu baax wala mag ña la woon? Ñoom li ñuy defar, est-ce que du yàq?
Au fait, comme ni ñu doon waxee, comme ni ñu waxee sànq Assane, li woon démb mooy tey, mais c'est vrai que ñun dañ ciy rax leen loo xamante ne dina ëpp, mais donc dañuy ñaaxaat suñu bopp, yeddaat suñu bopp, toppandoo démb, même buñ koy moderniser, mais ñu xam daal nuñ koy xaw a naatable ba nga xamante ne dina xaw a régler.
C'est-à-dire baatu sexy, sexy, jigéen ñi léegi dañu foog ni sexy mooy wane sew cër, alors que mën nga sexy, jongoma ba pare yiw.
Voilà, sexy sax boo ko explique comme ni nga ko traduire, sexy daanaka moi je me dis que moom mooy jongama. Te jongama, c'est pas parce que da nga sol lu sexy ci nga nekkee jongama, mais jongama, je me dis que ci jikko la. Ndax di nga sol sa benn vax, mais ni ngay jongamawee, ni nga koy solee ak ni ngay tollalee sa ay mbagg ba tax na ku la ci gis dina la naw, dina sexy, dina rafet. Te ku la gis sopp la, naw la.
Waaw, xam nga El Hadj Assane moom xam-xam la am màcc jëmati ci wàllu sol yére yu jekk ak ay dangal ak yooyu.
Maa ngi lay gërëm.